Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jamono ji jamono ju jafe wax la, ba am na yoo xam ne boo ci yàggee wax dañ la boole ci xulookat yi te doo xulookat. Ñun waxi bàyyi rek lañuy wax, wala moom lañ bëgg a wax. Ndigali bàyyi fa ñun moo gën ndigali keneen ku dul bàyyi. Li bàyyi tere tamit loolu dafa fekk ne xëy rek ci nekk. Moo tax war nañ góorgóorlu niru ku ñu oote woon. Lu bàyyi wax ne bokku ci mbir mi, bokku ci mbir mi. Dëgg duñ ci maslaa. Sëriñ bi man dama la rus, waaye am na nu doon demee ñibbi naa bu yàgg. Ndax man li may wax mu nekk ci dëgg ci man, dafa am lu ma jàpp mooy dëgg. Lu dul dëgg bu ma ko munta aaye tamit man du ma ko tàccu. Lu dul dëgg bu ma ko munta aaye xeex ko bu jógee fi man du ma ko tàccu. Rus la moo tax ma toog fi ba tey ak rus sëriñ bi Cheikh Maam Alhaaji. Ñi gën a bàyyi xel suñ bopp, gën a bàyyi xel ci ndigali bàyyi. Bàyyi ñun mënuñ koo fay, luñ ko munti jox it fayuñ ko. Te jàpp ci bàyyi li ci jiitu ak jàpp ci Yàlla mooy ñu jàpp ci ndigalam yi. Yéen rawatina bàyyi daf leen a ñaanal ne alayka salaatullahi summa salaamuhu yakunu biha nasli hudatan wa aliya. Maa ngi ñaan sama njaboot gi, ñaanal sama njaboot gi ñu nekk ay jubalekat, samay doom ak sama njaboot ñëpp, te yéen ci ngeen bokk. Ñun ñi ngi ñaan Yàlla bokk ci. Waxaat ne aliinu liman yaqfu al amina wa innani shadidun wa saabun id uqaadu ila al ahwa. Mun naa nooye ku ne, waaye ku xiis laa, ku dëgër laa, buñ ma buggee yóbbu ci bànneexi. Seydi Ali dafa waxoon ne doomi maam Alxaaji Abdullahi ci njub rek lañ ko war a topp. Mu ne sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim lim xam ñi xam ko, li fekk ñu ngi ci ñi ngi cee moom, li nga xam ne xam nañ ko mu xam ko, bis bu ko bàyyee man Seydi Ali de du ma ko diingat, waaye dinaa taxaw xar. Te bàyyi dafa waxoon ne wa ana walillahi alhamd abdul hadrati ilahiya lam yastariqani gayruha la uridu minkum jazaan wala shukuran wa innama ajri an takunu lillahi fi llahi min gayri iltifatin ila alhawa. Mu ne moom jaamu pay Yàlla bi la, amut dara lu ko jaamloo lu dul pay Yàlla bi. Soxlawuma ci, mu ne soxlawut ci kenn fay, soxlawut ci kenn mu sant ko. Li aaya alquran bi waxoon, innama nutimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shakuran. Bàyyi lim ñuy xamal te yelloo wuñ ko, lu Seydi Ali waxoon mu ne dafa mel ni sëriñ bi daf ñoo may bàyyi te yelloo wuñ ko, te ci mbaaxam la rek Yàlla jagleel ñu bàyyi ñii ñaan Yàlla, Yàlla tënk ñu ci yoonam. Mu ne soxlawul ci ñun fay, soxlawul ñu sant ko. Bu dee dañ koo bëgg a fay mooy ñu nekkal Yàlla, bañ a gestu jëm ci bànneexu bakkan yi. Te bàyyi lu mu digle rek mooy lu yóbbu ci Yàlla, lu mu tere rek ci bànneexu bakkan yi la bokk, lu mu tere rek baaxul. Yal na Yàlla tënk ci loolu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wi ñu nekk muy weeri gàmmu, di nuyu muqaddam yi, di tatagal ñëpp ci weer bi, di ñaan Yàlla weer bi bu mu dem lu dul ne bàyyi nañu ci mbaax, bàyyi nañu ci yëkkatiku, bàyyi nañu ci barke, waaye bàyyi nañu ci gën a tënku ci yoon wi. Ndax loolu mooy digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay yi fàttaliku Yonent bi, cosaan bi rek mooy topp Yonent bi, mooy tënku ci yoonam, te yiw lépp mi ngi ci tënku ci yoonu Yonent bi. Alxayru turran fi ittibaai ahmada wal iqtidaa bi hadiyi fa qayyida nafsan bi axkaami shariati allati qad zaharat muttabian lil millati. Suñ sëriñ Cheikh Hasan dafa wax ne mun a yiw mboole seen mi ngi ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Baay waxoon ne moom sunna Yonent bi lay dundal, moom lay dekkal, moom lay yëkkati. Sa arfauha wa aqbiduha jihaaran ala dha falyalumni nnaasu turra ida radiya al aminu fala ubali adamma siwaahu am atra wa atra ida kaana annasibu siwa almuxafa fa inni la ara lilxadra dahran. Mu ne sunna Yonent bi moom dana ko yëkkati, dana ko ngëb ba ñëpp gis ne yëkkati na ko, ngëb na ko. Mu ne ci loolu nag kum neex nga yedd ko, moom loolu yoon nag ci Yonent bi la soxla mu gërëm. Bu ñëpp demee ñi des ak Baay, alhamdulillah. Bu fi Baay desee ñëpp nekk fi tamit, Baay rek moo fi nekkoon. Mu ne ci loolu nag Ñun ñëpp nañ ko yedd, moom amul problème ci loolu, ndax bu yonent bi gërëmee, yoonam nekku ci keneen gërëm na wala keneen gërëmul. Ndax bu dee cëram mooy keneen ku dul yonent bi, moom daal xam na ne du am cër. Sëñ bi tànn na mu ne dañuy waxtaan ci wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Yàlla subhaanahu wa taala daf ne wa'tasimu bi hablillahi jamian ci Aws ak Xasraj. Aaya bi diri seen maanaam ci jullit bu ne mooy jàpp leen ci buumu Yàlla gi. Buumu Yàlla gi mooy Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha yarda lakum thalathan wa yasxatu lakum thalathan: yarda lakum an tacbuduhu wa la tushriku bihi shay'an, wa an tactasimuu bi xablillahi jamian, wa an tunaasixuu man walla Allahu amrakum, wa yasxatu lakum qiila wa qaala wa kasrata su'aal wa idaa'ata almaal wa idaa'ata almaali wa kasrata su'aal. Mu ne Yàlla gërëmal na leen ñett, sàññil leen ñett, bañal leen ñett. Yim leen gërëmal mooy ngeen jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale kenn. Yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale bakkaar bu mag la. Te Baay wax na ne moom ñi ànd ak moom, ki ci gën a tuuti dayoo mooy ki nga xam ne set na ci bakkaaru bokkaale Yàlla. Fa ashkuru rabbi alhama al abda rushdahu fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Ñi door a tàmbali sax, Yàlla dimbale na leen ñi set ci bokkaale Yàlla, mooy yegg nañ ci dëggal am ak Yàlla gi te taraxuñ koog dara. Wa innama alfatxu lada al iyaani tarkuka ma siwaahu bil iqaani. Lu mu waxoon maam maas ngoti ba fatxu daal ca gaañi mooy bàyyi leen lu dul Yàlla, comme loolu mooy yegg nga ci génn ci shirk, mooy ngeen kennal Yàlla te bañ koo bokkaale kenn. Wa an taatasimu bi xablillahi jamian, jàpp ci buumu Yàlla. Wa xablullahi alquran, buumu Yàlla mooy Alquran. Wax ne wa an tunaasixu man walla Allahu amrakum, di laay birante koo xam ne Yàlla daf koo méngale seen kaw, ngeen ñu koy laay biree ci dëgg. Yàlla bañal na leen ñett nag, mooy wax yu amul njëriñ. Bàyyi wax na ko: bil qiili wal qaali fala tashtagilu wa bi salaati alfatixi alqalba ashgalu. Waxi caaxaan, wax yu amul solo, nit waru koo soxla loo. Bu ngeen demoo ba mun leen ñàkk def seen temps ci dara, ngeen def ko ci tudd Yàlla, ci julli ci yonent bi. Igtanim rakaatayni fi zulmati lleyli ida ma kunta xaaliyan mustarixa, wa ida ma hamamta billaghwi fi lbatili fajcal makanahu tasbixa, faltizamu sukuti awla min annutqi wa in kunta bilkalaami fasixa. Nit loo fasaa fasaa fasaa, noppi moo gën ci yow wax ju amul njëriñ. Bu leen ittewoo wax ju amul njëriñ, bu leen yàq seen alal, bu leen laaj lu bëri. Boo leen laaj, laaj leen Yàlla, ndax doomi aadama yi li fekk yaa ngi leen di laaj rek ñu ngi lay mere. Laa tasalanna bunayya aadama xaajatan wasal alladi abwaabuhu la tuxjabu, fallahu yaxdabu in tarakta su'aalahu wa bunayyu aadama xiina yusalu yaxdabu. Mooy laaj, laajal Yàlla, ndax doomi aadama yi boo leen laajee, bu doon sax tibb suuf nga leen laaj bët bu set, bu yàggee nga laaj leen ko ñu jox la ba ne la subbuxuma wala ñu wax la ci wax ju naqari, te Yàlla boo ko laajut ci la lay mere. Kon buumu Yàlla mooy Alquran. Naka la ñuy jàppee ci Alquran? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal na ko lu bëri. Wax na ne huwa kitaabullahi, xablullahi mooy téere Yàlla bi. Mu am ay jagle: fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum, huwa alxukmu laysa bilhazli, man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah, wa man ibtaga alhuda min gayrihi adallahu llah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii mooy téere Yàlla bi, xibaar ñeneen ñi leen jiite woon ak ñi ñëw ci seen kanam, lépp Alquran mi ngi jàngale seen mbir ci Alquran. Loolu la ko Busayri melaloon daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhura naari alqira laylan ala alami, faddurru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazim, fama tatawulu amali almadixi ila ma fihi min karami alaxlaaqi walchiyami, ayatu xaqin min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatu almawsuufi bilqidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an almacaadi wa an aadin wa an ilam. Muy melal Alquran ak kéemtaan yi nekk ci aaya Alquran yi, Nga xam ne feeñ na naka nga xamante ne safara yi noonu la feeñee ci montagne yi nga xam ne xamtuwaay la. Te nag urusu duru la, buñ ko nosee mu gën a rafet, buñ ko nosu tamit du wàññi taar bi dara. Loo ko tagg-tagg mënoo koo matal, waaye ay dëgg la yoo xamante ne mi ngi tukkee ci Yàlla sosu xaj dafa jiitu, ndax melokaan Yàlla la, te melokaan ak borom melokaan bi duñ tàqale ko, comme ni Yàlla jiitoo noonu la jiitoo. Amul benn jamono bu mu lënkaloo, waaye daf ñuy xibaar lu passé, waaye li ñëw tamit daf ñu koy xibaar. Moo tax Yonent bi ne: fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum. Li am ci Alquran mooy ne huwa alxukmu laysa bil hazl, mooy atteeg dëgg, du caaxaan. Képp ku ko bàyyi, Yàlla damu sa ndigg. Ku ko atte woo, man xakama bihi adal, wa man qaala bihi sadaq, wa man amila bihi ujir, wa man daa bihi hudiya ila sirat almustaqim. Mooy téere bi nga xamante ni ku ko atte woo am ci njub, ndax Yàlla la foo lu wàccee ci yeneen pour mu leeral ko nit ñi. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, ngir nit ñi xamee mbaax ci Alquran. Moo tax borom xam-xam yi wax ne ku am doom jàngal ko Alquran, boo ko jàngalee Alquran, leneen luy mbaaxati rek Alquran dana ko jàngal. Moo tax nga gis bàyyi mi nga xam ne dafa jiitu ci lépp ca Konaakiri, ba muy wax ak gaañi daf ne: ahibati fal tursilu lwildaana kay yaqra'u waqta siba alqur'ana. Sama soppe yi, na ngeen yónnee ndaw ñi ferantal yi, ñi dem ci daara ji ngir ñi jàng Alquran ba ñuy ndaw, ndax xam na ne buñ jàngee Alquran, Alquran dana leen jàngal mbaax. Te moom mbaaxam mi ngi ko tabaxee ci Alquran. Kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala, talaahu alfata almamunu jahran wa yaqظatan, fa daa baada hada kulla qiila wa qaala. Téere la boo xamante ne mu ngi jugee ci Yàlla mu màgg mi jiitu, ragalut lu ko fi mun a folli, ndax Alquran moo folli atte bu dul atteem, te moom mi ngi ànd ak sàmm ak Yàlla, ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduna. Yàlla moo wàcce Alquran, waaye moom moo koy sàmm ba nga xamante ne kenn mënu koo rax, kenn mënu koo rax. Talaahu lfata almamunu jahran wa yaqظatan. Gannaaw Alquran, boo demee ba am Alquran nag, fa daa bada hada kulla qiila wa qaala, ndax wax yooyu lu ne lu màgg-màgg, lu mu rafet rafet, am na luñ ci mën a jël, am na luñ ci bàyyi, waaye Alquran lépp la doomi aadama mën a jël te mënu cee dindi dara. Ku ko jëfee Yàlla yoon la, ku ci waxee wax dëgg, ku ci oote woo oote ci yoonu njub. Loolu mooy Alquran te mooy xablullahi. Te bàyyi wax na ne ci Alquran ci la yaakaaree ndimbal, moom ak ay taalibeem ak ñi ànd ak moom. Wax na ko ci déglu yi mu daan déglu kaseti Xusari yi, di wax ne ci Alquran ne: fatanni li Mahmud alxalili sadiqi subuxi ida asbaxtu wa huwa gabuqi murattalu dikrin yazdari bi raxiqi bi kawlaxa yatlu xaadiran wa huwa gaibun fatanni li Mahmud alxalili sadiqi kitaabun yubdi lana jalala jamalihi bihi artaji nasri wa nasra fariqi alaykum bi xablillahi qawma Muhammadin anaara li ahli alxayri xayra tariqi. Ma mel ni njogonalam ak ndékkeem mooy déglu bi muy déglu Alquran, déglu bi muy déglu Xusari mi nga xam ne mu ne ab égyptien la, mi ngi teew ak man di jàng, te fekk ne mi ngi fàddu, mi ngi ci Égypte, ñaanal ko ne waaye li muy jàng mooy téere bi nga xam ne màggaay Yàlla ci lay feeñee. Waaye mu ne ci téere boobu ci lay yaakaaree sama ndimbal man, waaye sama kuréel bi tamit, ahlul fayda tijaniya, seen ndimbal maa ngi koy yaakaaree ci téere yi. Tourné nag mel ni ku ñuy digal ci comme waxtasimu bi hablillahi, ne alaykum bi hablillahi, jàpp leen ci buumu Yàlla bi nga xamante ne mooy Alquran. Te yenn la ci firi aaya bi, am na ñu ko firee firi yu bëri, waaye bi moo ñu ci gën a itteel tey. Mu ne ko alaykum bi hablillahi qawma Muhammadin, yéen nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp leen ci buumu Yàlla bi mooy Alquran, ndax Alquran moom anaara li ahlil xayri xayra tariqi, ñooñu yiw yoon bi gën a rafet li leen ko leeralal mooy yooni Alquran. Kon waxtasimu bi hablillahi ni muy amee mooy ne Alquran am na ay ndigal, am na ay tere, ci ndigal yeeg tere yi la ñuy jàpp. Alquran moo wax ne: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, ragal leen Yàlla dëggantaan ragal Yàlla. Jëfee Alquran daf lay yóbbee ci nga dem ci ragal Yàlla googu noonu. Borom xam-xam yi firi bi ci gën a yaatu, bi gën a siiw, mooy ne ragal Yàlla daal mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi ni mu neexee Yàlla, du yow nu mu la neexee. Bàyyi teg ci ne loolu nag mënut a am lu dul ne da nga am sëriñ, lu dul ne da ngaa am sëriñ boo xam ne daf lay yóbbu ci loolu. Mu ne moo tax Yàlla ne Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, ragal leen Yàlla te ut jokkuwaay, wasila bu leen yóbbu ci Yàlla. Bàyyi mu ne wasila yi ñett la. Benn ci wasila yi mooy tudd Yàlla, te tudd Yàlla boobu balaa nga ci am fatu da nga am ndigal, wala nga topp yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, wala nga ànd ak aji mat mu ommat la jëmale ci Yàlla. Te aji mat boobu nga xam ne daf lay ommat jëmale ci Yàlla, Mawlana Cheikh Ibrahim daf koo joxe ay mandarga, ne mandarga yooyu bu ko amee ku jàpp ci moom mu yeggale ci Yàlla. Di wax ne: fa da anka almaganiya walgawaani wa da anka almawaida walmabani wa saaxib kulla qarmin xaaza jamca alshariati walxaqiqati gayra waani axaa warain wa zuhdin laysa yulfa lahu hammun yazidu ala altafaani wa xaadir min hawa nafsin wa xaadir axaa maylin lahu marra alawaani wa mallikhu alqiyaada wa anta tadri bi anna ma fawqahu fi sha'ni saani taxaqaq bi annahu qad dukka jahran wa waasalahu almuqaddasu bitadaani wa qarrabahu wa qaddasahu wa naadaa lahu bil idni miqwalu kulli daani liyahnika alwusulu mata taraahu fa ru'yatuhu a'azzu lada al-iyaani. Da ngaa bëgg a yegg ci wasila boobu, mu ne kaay ma jox la ay mandarga yoo xam ne bu dajee ci moom boo demee doo juum. Bàyyil yi nga xam ne àddina moo la koy naxee, mawaayid yeeg mabaani yeeg nga xam ne Ustaz Barham Diop ba muy firi ci saari man wal malaahi wal magaani, mu ne bàyyi xamut loolu, yi lay soxlaaloo wala si Yàlla rek la si jublu. Mu indi misaal ci loolu, mu ne am na ku ñëwoon kër Maam Alaaji Abdoulaye dajale xale yi ne ku saaga ma may la nangam, mu ne gaay naan saaga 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 saaga, nga xam ne ñii seen bàyyi da leen a yar taxawuñ daraay mbon. Boo demee nag ba paree dem ba bakkan bi wér, nga bugg tegu ci yoon, utal sang boo xamante ni am na xam-xamu sharia, du ko sàggane. Bàyyi nee na kuy sàgganee sharia demal beneen sëriñ bu dul man, man du ma sa sëriñ. Kuy sàgganee sharia demal ut beneen sëriñ bu dul man, ndax man du ma sa sëriñ. Wax ne nag ñi uteeg ndigali sharia yi, ndigali zahiri sharia yi, moom set na ci ñoom. Inni abra'u ila Allahi minkum. Te wax na ci benn leetar ne: waalamu anni nasaxtukum bi lisaani wa qalami sirran wa jahran wala araakum illa turiduna addunya wa tadaruna alaxirata wa ana in istaxfaftum bi ولم تعملوا ما أمرتكم به فإن الله خلق رجالا يمتثلون أوامره ظاهرا وباطنا وأنتم إذا لم تفعلوا ما أمرتكم به أبرأ إلى الله منكم. Mu ne xam leen ne maa ngi leen di digal lu baax ci sama làmmiñ, ci sama xalima, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Wa in talaabtum bi, bu dee da ngeen may bugg a caaxaane di jéem a oyofal ndigal yi ma leen di digal, xam leen ne Yàlla am na ñum bind ay góor yoo xam ne danañ topp ndigalam yi, bàyyi tere mi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Waaye yéen ñi may digal, bu ngeen topp samay ndigal, man danaa set ci yéen. Te moom dafa waxal boppam ne: asluku nahja bi shariati njëkk naxwa alxaqi xalfa almasduqi wa huwa al aminu. Damay soobu ci yoon bi ànd ak sharia jëm ci dëgg mi Yàlla, ci gannaaw ommatu, ci gannaaw yonentu bi. Te loolu nag mooy dëgg bu leer nañ. Mu ne kon seetal ko am sharia ba pare am xaqiqa, ndax am sharia rek amoo xaqiqa doyagoo, am xaqiqa rek amoo sharia, loolu moom ci caaxaane nee na la. Sufiyanke yi dañoo wax ne shariatun bila xaqiqa aatila wa xaqiqatun bila sharia batila. Sharia bu àndut ak xaqiqa, loolu dafa mel ni oto bu crevé rek wala otoraay bu crevé wekki sànni rek. Waaye xaqiqa boo xam ne borom daf ne lii xaqiqa la te amul sharia, loolu moom caaxaan neen la. Mu am sharia am xaqiqa ba pare doye di wut ci topp leen ñoom ñaar yëpp, mu nekk ku fegu, ku dëddu am ak leneen lu dul Yàlla, te doo ko fekk mu am soxla lu dul lu mu def ba gën a jege Yàlla. Te booy ut sëriñ, wëttandikul yow sa bànneexu bakkan ci ut wi, waaye wëttandikul sëriñ boo xam ne dafa topp ay bànneexu bakkanam. Boo demee nag wa xaadir axaa maylin lahu maral awaani, boo demee ku boo gisee ku mel noonu nag, na nga ko moomalee sa bopp, nga xam ne ku mel nii nag amatut. Pare mu wóor la ne moom mokk na ci Yàlla bu mbax gisatul am ak leneen. Xamal ne am na jokkoog Yàlla, ma dem ci Yàlla dogut. Xamal ne Yàlla sellal na ko. Ñi am ndigal tamit wax nañ ne kii borom ndigal la ko, boo tegee sa loxo ci loxoom da nga yegg ci Yàlla.
Mooy fi bàyyi eggoon ne fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu lilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa Allaha samad. Yegg foofu nga xam ne kenn du la tegati loxo lu dul ne amoon nga ko mu yegg ci pay Yàlla bi. Nga xam ne da ngay am sañ-sañ bi bàyyi doon wax li mu waxoon Sëriñ Ousmane Ndiaye mu mag mi: waalam bi anni qad fataxtu laka baaban lil usul. Xamal ne man ubbil naa la buntu pour yegg ci Yàlla. Kon egg ci ragal Yàlla boobu, bàyyi mu ne def ndigal yi, bàyyi tere yi, munta am lu dul ne da ngaa am sëriñ bu la teg ci yoon. Kon jàpp ci Alquran mooy jàpp ci ay ndigalam. Alquran ne ragaleel Yàlla, nga ragal Yàlla. Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, nga njortu ci jaamu Yàlla yi njortu bu rafet. Te bokk na ci yi nga xam ne dafa cosaanu ci yoon wi mooy rafet njortu ci Yàlla, rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon na ne wa taxsinu dhanni bil ilahi muhattamun wa fawwid ilayhi al amra waltaku xaashia. Rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaamu Yàlla yi, loolu moom luñ feddali la, dafa war ak mboolem mbiri nga jébbal ko Yàlla, ba nga xam ne lu xewati rek yow doo wax ne Yàlla lu tax mu teg ma lii, ndax Yàlla lu tax mu teg ma lii, loolu ci bokkaale Yàlla la bokk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari jikko ngi nii dara gënu koo màgg, mooy rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Ñaari jikko ngi nii dara gënu koo yées, mooy ñaaw njortu ci Yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu Yàlla yi. Waaye ànd ak tafwid, mooy jébbal Yàlla mbir yi, nu mu ko doxalee rek nga xam ne mbir mi noonu. Te suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim owuñu ci loolu rek, waaye da ko doon jëf ñi gis ko. Te wax na ko ci ay woyam lu bëri ne moom daal dana bëgg, dana bëgg, dana bëgg, waaye bu Yàlla defee tamit moom dafay yësal boppam ci kanami ndogal Yàlla yi, dafay yësal boppam ci kanami ndogal Yàlla yi. Te wax na ne muaanadatu al aqdaari shirkun wa tutcibu wa lam tanfaan kallaa wa hi al aqla tudhibu, fa huwa alwaxidu alqahaaru walmulku kulluhu lahu alyawma xaqan laa yulaamu wa yuctabu, famahma yurid amran yakun ragma anfihi wa man lam yasha man shaahu fa huwa yataabu, wa yakfika jahlan an turida siwa alladi yuridu, fa daa la shakka jahlun murakkab. Mu ne féttërlu ci kanamu ndogal Yàlla yi, mu ne bokkaale Yàlla la benn, te dafay sonalaate ñaar, te du jëriñ, te dafay yóbbu xel. Ñeent yi yëpp kenn bëggu ko, ndax Yàlla kenn la, moo not nguur gi, nguuram la, te nguur gi lépp moo ko moom, kenn waru koo yedd, ndax laa yusalu ammaa yafal, taala allahu an dalika uluwan kabira. Yàlla ëpp na muy def ñu naan kaa lu tax defoo. Lu mu bëgg mooy li am. Ku sonn dëgg nag mooy ki nar a bëgg lu Yàlla bëggul, te réer buñ toggale dëggantaan mooy nit ki bëgg a amal li nga xamante ne Yàlla bëggagul mu feeñ. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne tafwid, yegg ci tafwid, waaye yegg ci def ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla subhanahu wa taala bu waxee yaa ayyuha alladina amanu, lu gën a bëri rek ndigal la ciy teg. Ni ngay jàppee ci Alquran mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox, te Yonent bi li mu waxoon mooy wa ida amartukum bi cheyin faatu minhu mastataatum wa ida nahaytukum an cheyin fajtanibuhu. Dappe ñaar moo am: dama leen a digal lu baax, def leen ci lu ngeen ci mën. Loolu mooy xaala ñenn ñi. Am na ñoo xam ne dañuy def lu baax lépp ba waral seen bopp lu baax loo xam ne waral leen woon. Te bàyyi loolu la waxoon doomam yi ak njabootam bi ci xasida boobu mu leen doon wax: Muhammad al Amina faqra il kutub wala tubali fi siwaha min arab, Muhammad al Maahi fa hubba min karaak wa ayqid annadira walhaadi xadaak, ya ayuha alcaaqibu shammir wanhadan fa mislu xaalika alzamanu anhu dan, faltaclamuu waltacmaluu wacallimuu waltazimuu luzuma ma la yalzamu, bida tanaalu kulla ma tashaau diinan aw dunya kama yashaau. Ba mu leen tuddee ñoom Serigne Maahi, ñoom Cheikh Mouhamed al Amin, Cheikh Mouhamed al Aqib, Yàlla na ko Yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem. Lim leen ci tegal mooy fal taalamu, na ngeen xam, ndax réer dafay daaneel. Al jahlu yahdimu bayt al izzi wa sharafi. Këru teraanga lu màgg-màgg, bu fa réer rek desee, daf koy mabbal ci benn fan. Bàyyi mu ne dañoo laaj Imam Malik jàng kañ lay ñaaw, mu ne ko bés bu réer rafetee, te réer du mës a rafet. Mu ne fal taalamu, na ngeen jàng, ndax boo jàngut xam munoo ommat nit ñi ci yoonu njub. Nit lu mu baax baax mënut a maye lu mu amut. Moo tax mu daan Cheikh Ibrahim ñu ne bañ ko waxee na ko dafa am ñoo xam ne daal kuréel bu feeñ dañuy saaga sëriñ si. Mu ne lu ñu wax ci sëriñ si? Mu ne nee sëriñ si jàngul. Mu ne bokk ci, ndax moom dafa jàng.
Bal sax moom mooy jëmmi xam-xam. Wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu biduni wahmi. Jëmmi xam-xam la daje ba pare am ci ndigal. Moo tax Cheikh Sukayri waxoon ko ne: laka alhanaau aba isxaqa fi rachadin bima hadayta unaasan lilfalaaxi hudu, fadlun ladayka wa ilmun zaanahu amalu, fa hal yusaawika fi ma xussahu ahadu. Dëgg-dëgg maa ngi lay tatagal, di la ndokkeel ci li la Yàlla dénk ci njub. Ba pare njub boobu nga ci oote nag, di ci gindi jaamu Yàlla yi. Am nga ngëneel, waaye am nga xam-xam boo xamante ne li koy taaral mooy jëfee ko. Ndax am na ku mel ni yow ci li nga am? Ma ne ko déet, loolu moo am. Moo tax bàyyi ne leen: fal taalamu, jàng leen, na ngeen xam, wal taamalu, waaye bu ngeen jàngee ba pare na ngeen jëfee xam-xam bi, ndax jëfee xam-xam dafay barkeel xam-xam. Borom xam-xam yu bëri seen xam-xam bëriwutoon, comme masala yiñ ci liñ ci mokkal bëriwut, waaye jëfee ko moo leen yóbbee barke xam-xam ba nit ñëpp di leen roy ci xam-xam. Waaye gannaaw ñaar yooyu bu ngeen ko amee, am na beneen bu ci topp, mooy wa allimu, na ngeen jàngale. Kenn amul ngant ci ku xam, amul ngant pour jàngale. Waaye ci kaw loolu mooy waltazimu luzuma ma la yalzam. Kon ñi bàyyi génnee na leen ci def leen lu baax yi lu ngeen ci mën de, daf ne leen waral leen seen bopp sax loo xam ne waratoon ci lu baax. Loolu bu ngeen ko defee, di ngeen am lu ngeen bëgg ci àddina, da ngeen am li ngeen bëgg ci diina, waaye da ngeen am li ngeen bëgg ci àllaaxira. Jàpp ci alquran ci noonu la, noonu lay demee. Yàlla nee na def leen nangam, nga def ko. Wa aqimu salaata, nga góorgóorlu ci julli te doo ko sàggane. Góorgóorlu ci julli te doo ko sàggane, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lii tàqali ñun ak yéefar yi mooy julli. Alsalaatu imaadu diini, fa man aqaamaha faqad aqaama diina, wa man hadamaha faqad hadama diina. Keno diina ji daal mooy julli. Ku ko sàgganee, ku ko taxawal, taxawal na diina, ku ko mabbu, mabbal na diina. Mooy Cheikh Ibrahim di ci wax ne nusalli kama kaana annabiyu musalliyan. Julli du julli ku ne de, waaye comme yonent nu mu ko daan defee. Waxaat ne alayka salaatullahi summa salaamuhu ala salawaati alxamsi dahri uxaafidu. Yàlla na Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne seen diir ak jamono dañuy sàmmwante julli juróom. Oustaz Barham Diop nettali ci xisa bu yéeme, mu ne Baye dafa dem hôpital, ñu war ko anesthésier, piqûre ko pour mu nelaw. Mu ne mu bañ, ne docteur na ko opéré noonu. Docteur bi ne ko métit biñ ci nar a yëg, loolu mënoo koo imaginer sax. Waaye docteur ba mu ko waxee ne ko, ba mu ko laajee, mu ne ko du yàgg. Mu ne ci la door a nangu. Mu ne oustaz, mu ne Baye def na ko: Barham, xam nga lu tax ma bañ ba ci yàgg ma nangu? Mu ne mu wax ci xelam ne Baye de, yow de loo bañ lu jara bañ la, loo nangu it lu jara nangu la. Mu ne bàyyi ne ko dama doon bañ heure julli fekk ma ci nelaw yoo xamante ne maa ko tax. Kon ko sàgganewul ak ndigal alquran, bal sax moom la jàpp te wax na ko ne moom fahal absarat aynaaka axla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu, wala feneen sax bi layli atluhu bi jahrin wa xufyatin dawaman wa mithlu alyawmi fi daaka layluhu, fa hal absarat aynaaka axla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu. Mu ngi jàng alquran guddi ak bëccëg, ci kaw ak ci suuf. Ba yow Xasan nee na boo ñëwoon hôpital bi seet si ko, li lay xamal ne chambre bii la nekk, boo accès ci floor bu mu nekk, ci étage bi mu nekk, mooy nga dégg bàyyi ni muy jàngee alquran. Waaye ni mu koy jàngee noonu amul ci jànkoog làmmiñ, waaye dafa tënku ci ndigale alquran. Te wax na ne moom ci xumaatu shariati la bokkoon. Ba ko benn journaliste waxee na ko ñun daal dañoo nekk di xeex ak benn journaliste moo bind ne dafay xeex ak taalibe bàyyi ci Gaana, ndax ñoom ay baatini lañ, ñu gëm baaxut ci seen aqida fasida. Wax bàyyi am ko dajeeg moom ci journaliste Abdul Karim ne ko ndax diw ca Gaana bi wax ne mi ngi xeex ak sa taalibe yi, ndax liir nga liñ bindoon ci yow? Bàyyi na ko liir naa ko. Lu ci sa xalaat? Bàyyi na ko ñi mu wax ne ñooñu lay xeex, bu gisee ñoom na xeex ak ñoom. Ñun ay sunni yu lañ, ñun ci sunna yonent Yàlla Muhammad lañ nekk, yooni sharia lañ topp, ay mutasawwifin lañ, ci ndigal lañ tegu, bàyyi lépp loo xamante ne tere la. Te dundam bi yépp ci loolu la ko def, digle lu baax, tere lu bon, ba nga xam ne moom set na ci keneen ku nekkul ci loolu. Waaye nag ootekat bu nekk moom Yàlla dana ko nattoo ñu topp ci gannaawam ñoo xam ne dañoo wax ne ci moom lañ bokk te bokkuñ ci moom. Comme yenentu mucc si, Keneen du ci mucc. Waaye loolu tamit du tere heure bu nekk dëgg moom mooy féetee kaw rek. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe ñëpp, xam na ne kenn du yegg ci moom, waaye buñ ko daan song moom it daan na digle saxaabaam yi, bu dee ay wax la mooy yéen tamit fayu leen. Te Xasan ibn Sabit doy na misaal ci loolu, ak yeneen saxaaba yoo xam ne yonent bi yàgg na leen wax, wax leen nangam. Abu Sufyaan moom gañee yonent bi, yuuxu ne Hubal tey mi ngi ci kaw. Te yonent bi ne Sidna Omar jugal, ne ko Hubalan ci suuf, Yàlla rek moo nekk ci kaw, Yàlla rek mooy ku kawe. Kon yoon jàpp Alquran, wa'tasimu bi hablillahi jami'an, bi ci jiitu mooy xool ndigale Alquran yi. Boo ci buggee yeneen yi mooy nga xool tere yi tamit nga bàyyi ko. Ñu tënk ci lenn rek mooy inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Yàlla mu ne Yàlla dafay digle mandu. Bu dee sëriñ nga say biir taalibe, mandul seen biir. Bu dee jëkkër nga say biir jabar, mandul seen biir. Jëkkër bàyyi say biir doom, mandul seen biir. Président ci réewam na mandu ci atte bi mi atte ñoom. Rafetal jëm ci koo mun a rafetal, rafetal boo xam ne dina yegg ci rafetal ci jaamu Yàlla yi, waaye rafetal sa digganteeg sa borom, waaye rafetal sa digganteeg sa bopp. Loolu lu muy amee mooy wareef yi la Yàlla teg nga tegoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ittaqillaha haythuma kunta. Ñu ne loolu mooy wareef bi dox sa digganteeg sa borom, mooy nga ragal ko, toppay ndigalam, bàyyi tere. Attaqwa alxawfu min aljalil wal amalu biltanzil walrida bilqalil wal istidad li yawmi rahil. Sidna Ali mu ne ragal Yàlla daal mooy jëfee Alquran, waajal bés penc, ragal Yàlla subhanahu wa taala te waajal bés penc. Ak boo amee lum tuuti tuuti nga gërëm ko, loolu sa digganteeg Yàlla la. Wa atbii alxasanata sayyi'ata tamxuha, loolu sa digganteeg sa bopp la. Da ngaa def lu ñaaw, nga góorgóorlu jangee ko loo xamante ne lu rafet la, ndax inna alxasanaati yudhibna sayyi'aat. Yu ñaaw yi bu demee ba am, yu rafet yi day ñëw demee ko, effacé ko. Ñetteel bi mooy wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, nga jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet bu tegu ci jikko bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aqrabukum minni majlisan yawma alqiyamati axaasinukum axlaaqan. Ñu gën a jegee man toogu bés penc mooy ñu gën a rafet jikko. Waaye wax feneen ne aktharu ma yudxilu nnaasa aljannata attaqwa wa xusnul xuluqi. Lu gën a bëri luy tàbbil nit ñi aljana bés penc mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Kon inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itaa'i dil qurba. Boo amee ay jege ñaale nga leen di jox, waaye rafetal jëm ci ñoom. Wa yasalunaka maza yunfiquna qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni. Yàlla lay firi ba mu des ci aaya bi Yàlla di wax ne alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bilfahshaai. Mu ne foofu nay lay firi. Lu dul loolu ci Alquran rek faxsha njaalo lay firi. Njaalo ak lépp lu ci mën a jëmale rek, Alquran tere na ko. Doomi aadama bu bugg a tënku jàpp ci bu muy Alquran na fexe ba bàyyi tere yi lim ci mën. Wa yanhaa anil fahshaai wal munkari, ak lépp luñ sib, loo xamante ni dafay yàq mbokk, loo xamante ni dafay yàq diine, loo xamante ni dafay yàq mbir moo xamante ni ñëpp ko bokk, luñ sib la. Doomi aadama bu buggee tënku ci Alquran war naa fexe ba set ci loolu. Wal fahshaai wal munkari wal bagyi innama bagyukum ala anfusikum. Loolu moom ku ko def sa bopp rek nga ko def. Kon nii lañu nit ki di tënkoo ci Alquran, mooy xool ndigali Alquran yi, lam ci mën mu def ko. Bu buggee bokk ci xawaas yi, mu xool lim ci mën ak lim ci mën, lim ci mën mu def ko, lim ci mënul mu jéem ko. Waaye lépp loo xam ne Alquran da koo tere, mu taxaw set ci ba set wecci. Bu baa bu ko defee bokk ci ñooñu Alquran, te ñooñu Alquran ñooy ñooñu Yàlla. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo. Yàlla subhanahu wa taala dafay digle nit ñi booloo, ndax xam na ne mbooloo mooy doole. Waaye Cheikh Ibrahim dañ koo laaj pour mu jox laay bire pour julli ñi. Mu ne julli ñi li leen gën a lor mooy tàqalikoo biñ tàqalikoo. Ku nekk da ngaa bëgg sa yëfu bopp, ku nekk da ngaa bëgg sa pencam bopp, te fekk ne penc yëpp ñoo war a bokk benn naanuwaay, ñoo war a bokk benn balluwaay. Mu ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doole biñ amoon li ñu ko may mooy ne jullit ñi dañ doon yuuxoondoor, buñ zikkaree ñëpp dégg leen, dañ doon dóorandoor, moo tax kuñ dóoraan gañe la. Mu ne tey nag tàqalikoo moo am, moo tax problème yu bëri am. Kon war nañ jàppante te buñ tàqalikoo. Te ay nit bu ñuy ànd te li leen war a boole ëpp li leen war a tàqali, li ñu war a def rek mooy góorgóorlu ba jàppante te bañ a tàqalikoo, ndax seen jàppante boobu mooy ëpp njëriñ seen tàqalikoo. Ndax tàqalikoo bi day mel ni ab garab bu ñuy kerloo, buñ xëyee mu nekk ci koñ bi, Nekk ci digg penc bi, ñëpp di si kerloo, ñu xëy rek waa dëkk bi ne waa garab bi fi ne nag jot nañu miraas ko, ku nekk jël sa wàll. Suba ñoom ñëpp ci ron naaj la ñu nekk, kenn du nekk ci ron ker. Jàppante boobu nag dafa am loo xamante ne daf koy dëgëral, mooy bañ a ñaanante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa taxaasadu wala tabaagadu wala yabi ahadukum ala bay'i baad fa kunu ibadallahi ixwana. Almuslimu axu almuslim laa yadlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxduluhu. Mu ne bu leen xiñaanante. Benn waaye dafa wax wax ju xoromu, mu ne moom dafa yërëm ñu koy ñaane, ndax buñ ko xoolee gis aljana ci xar kanamam, te ñoom seen xol yi mi ngi tàkk ak safara, seen xol yi mi ngi tàkk ak safara. Te kañaan mooy diw mi lim am daal yelloowu na jugee ci moom, donte yegg si wut ci man. Li ci njëkk mooy ñàkkee teggin Yàlla la, ñàkkee teggin Yàlla la. Ala qul liman kaana li xaasida atadri ala man asata al adab asata ala Allahi fi fi'lihi li annaka lam tarda li ma wahab fa axzaaka rabbi bi an zaadani wa sadda alayka wujuha talab. Benn waaye mu ne waxal ku may xiñaanee ne xam nga koo ñàkkee teggin du man de, Yàlla nga ñàkkee teggin, ndax li Yàlla def ci man, mandargaay teraanga yi mu feeñal ci man, moom nga gërëmul. Yàlla nag lim la fayee mooy di ma yokk ba faaw, yow mu lay gàccal ba faaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dara gënta mandu kañaan, ndax borom la commencé balaa mu yegg ci fi ñaane. Bu leen bañante, bu leen bañante lu dul ne ci dëgg la. Laa tubgidanna musliman laa taxdabi illa li hatki shir'ati almuhaddabi. Baay dafa waxoon ne bul bañ ab jullit. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kooku war nga koo bëgg ngir ne kii jullit la. Leneen lu nekk nag lu bokkut ak yooni lislaam, bañal loolu, waaye moom jëmmi boppam bul ko bañ. Te bul mer yow sa bopp lu dul ne sharia lañ xotti. Bu dee sharia lañ xotti nag, boobaa nag war ngaa mer, ndax ki ngay meral Yàlla la. Illa li hatki shiraati almuhaddabi. Sharia yonente bu ko xottee moom, borom xam-xam yi boobaa seen wareef taxaw na, mooy ne war nañoo gàggan ci ne lii du yoon, lii yoon, ñu teg ko ci yoon. Wala la taxaasadu wala tabaxadu, bu kenn jënd ci jënd ak moromam, ndax yu sew yooyu noonu nit ñi xeet dafay indi mbañeel ci ñoom, te Yàlla bëggul nit ñi bañante. Waaye nekk leen ay mbokk, ndax jullit jullit mooy mbokkam. Waru koo tooñ, waru koo doxedal, waru koo fenloo, waaye bu demee ba yaakaar ko ci mbir tamit waru koo gàccal. Te yii mooy yi nga xamante ne dafay dëgëral mujtama. Lu dul ne koo xam ne nag daf laa nonoo ngir kañaan, kooku moom loo mun ci def ci moom rek du tax dara soppeeku. Bàyyi am na ko bind ci leetar di wax ne diw lu nekk ci teraanga defal naa ko, waaye daal bañ na rek lu dul noonu ak man. Xam nga ne ko Yàlla damm na ndigam, ndax fi mu dal baaxul. Kii wax ne wa ahlik aduwi axzihi wamxu dikrahu amithu sarian ba'da an sitruhu hutik tuxaaribu maddaaxa rasuli xadim, tuxaaribu maddaaxa rasuli xadimahu la amri laka alwaylaat waylu alladi maak. Kooku noonu man ñeewu ma ko. Mu ne Yàlla, Yàlla nga alak sama noonu, Yàlla nga ko gàccaal, Yàlla nga far turam bu ko déggati sax. Te loolu nag na nga ko ci tegal leneen, mooy na nga ko rey rey bu gaaw gannaaw bi nga xamante ne xaawi nga suturaam, ndax lim def moo garaaw, mooy taggkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay xeexat. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom tagg Yonent bi, moom Mawlana Cheikh Ibrahima ne tagg Yonent bi mooy ngàndaayam. Fa inna madixa alhaashimiya, fa inna madixa alhaashimiyi silaaxi, fa inna madixa alhaashimiyi silaaxi. Yonent bi nga xamante ne ko jóg Haashim la, tagg ko man mooy sama ngàndaay. Wa jayshi bihi axzu tiwaala rimaaxi. Ñi nga xam ne ñoo am ay guntux yu gudd, bu ko tooñee, bu ko sànnee, bu ko jalgatee xàq nit ñi, man daal bu ma jàkkaarloo ñoom leen rek laay xeex ak ñoom, mooy tagg yi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in madaxtu rasulallahi niltu bihi gufraana danbi fa qalbi bizunubi kuwi. Mu jëlee loolu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa kunu ibadallahi ixwanan, nekk leen ay mbokk ci Yàlla, te bu leen bañante, bu leen xiñaanante, waaye na ngeen jàppante te bañ a tàqalikoo. Jàppante boobu pour mu am nag, il faut ñi bañ a xiñaanante, Waaye il faut tamit kenn ku nekk rafet njortu ci sa morom. Ahsin bina zanna inna fika nuxsinuhu, inna alquluba bi xusni zanni tansajimu, walmas lana aludra fi ficlin wa fi amalin, nalmas laka aludra in zallat bika alqadamu. Baykat bi dafa waxoon ne rafetal njort ci ñan, ndax ñun ñi ngi rafet njort ci yow. Te xol yi pour ñu tàppewu, il faut que rafet njort jiitu foofu. Buñ defee loo xam ne xamoo luy cosaan wi, ku fàddu moom mi ngi ànd ak ngantam ba ni muy ñëwee. Jàppal ñu ngant, ndax yow tamit ëllëg boo tarxiisee ñu jàppal la ngant. Te nit ñi bu ñuy ànd, il faut ñuy jàppalante ngant. Waaye bu dee sa xarit bi da nga ne bët bu set ndox mu neex la war a nekk, da nga am bés boo xamante ne ndox bu naqadi lay nekk, te boobaa mar dana la rey. Ida kunta fi kulli al umuri muaatiban sadiqaka lam tulfi alladi la tuaatibu, faish waxidan aw sil axaaka fa innahu muxaarifu danbin marratan wa mujanibu. Ida anta lam tashrab miraran ala alqada damita, fa ayu nnaasi tasfu masharibu, wa man da alladi turda sajayaahu kulluha, kafa almaru ayban an tuadda maayibu. Bu dee yow lu xew rek ñu yedd la, lu sa xarit def rek nga yedd ko, bés dana ñëw doonoo de sa xarit boo yedd ci. Mooy li Baye waxoon maam Xalifa ne waxal sama yaay ne ko mu bàyyi yeddaange yu bëri yi may def, ndax yeddaange yu bëri dafay yàq mbëggeelu soppe yi. Kasratul itaabi tufsidu wuddal ahbaabi. Dundal yow kese, bul ànd ak kenn, wala nga jokkoog nit ñi te xam ne yenn saa yi ñu juum, yenn saa yi ñu jubal. Bu dee nag bët bu seddal ne ndox bu neex nga bëgg a naan, amaana boo ñëwee ci ndoxu kaw la ba soo mar moo lay rey. Te doy na nit ki rek teraanga ñu tuddal ko ay ayib, doy na nit ay teraanga rek ñu tuddal ko ay ayib, ndax benke ñenke yenn saa yi mënta ñàkk. Waaye Yàlla nañu Yàlla sàmm ci heure bu nekk. Kon pour wala tafarraqu bi mu am bañ a am, il faut ñu rafetal te njort suñ biir, waaye ñiy demalante, waaye ñi bëggante ngir Yàlla, di ziyaarante ngir Yàlla, di addiyalante ngir Yàlla, ngir rattaxal diggante yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale lool: tahaadu tahaabu, dee leen addiyalante ngir ngeen bëggante, waaye dee leen doolelante, ndax jullit mbokkam jullitam mooy dooleem. Te innamal muminuuna ixwatun, jullit ñi ay mbokk lañ. Pour mbir mi baax nag mooy il faut ñu yéwénal seen diggante. Fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Rafetal leen seen diggante, ragal Yàlla ngir Yàlla yërëm leen. Pour rafetal boo am nag mooy li Yàlla digle noonu: ñenn ci yéen buñ yëjji ñenn di leen wàññi, bul xeeb kenn, ndax nit ñi seen maqaama yi binduñ ko seen jëy. Nit ñi seen maqaama yi binduñ ko seen jëy. Bu doon dañ ko bind seen jëy, koo gis rek da ngay xam maqaamam. Waaye comme binduñ ko seen jëy, jéem a la màggal mbindeef yëpp, ku nekk nga wàcce ko wàccuwaayam, ndax loolu mooy dëgg bi nga xamante ne dafa war. Waaye jàpp ne yow yaa gën a kawe ñëpp, yow yaa gën a xam ñëpp, loolu ci mandargaay feebaru bànneex, loolu ci feebar yi la bokk, waaye ci topp bànneexu bakkan yi la bokk. Cheikh Hasan dafa wax ne wa ahmaqu nnaasi, ku gën a dof ci nit ñi mooy ki nga xamante ne dafa jàpp ne kawe lépp moom rek moo ko moom, te fekk ne loolu amut. Te loolu sax ci feebar yi la bokk. Wala taf aaya bi: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Aw sax Xasraj la Yàlla di wax, nekkoon nañ ci balaa lislaam di xeex, di xëccoo, waaye mbaaxu Yàlla moo boole seen xol yi, tàppe leen. Loolu xaalis bu bëri mënu ko. Gis nga mbooloo bi, alal mënu leen a dajale, alal mënta boole xol yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko: huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa allafa bayna qulubihim, law am huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bilmuminina wa allafa bayna qulubihim, law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Mu ne yow yonent, Yàlla moo la dëgëralee ndimbalam. Ndimbal moom, Yàlla fu mu ko tuddee rek delloo ko boppam, ndax moom rek moo ko am. Yàlla ñu dimbale. Ida jaa nasrullahi wala yansuranna Allahu man yansuru, inna nasra Allahi. Mu ne Yàlla moo la dëgëralee ndimbalam ak dëgëralee jullit ñi, waaye ba mu lay dëgëralee jullit ñi, dafa tàppe seen xol yi, boole leen. Alale àddina yëpp boo ko boole woon jox leen ko, munoo tàppe seen xol yi, munoo leen a bellale.
Waaye loolu Yàllaa ko def. Mooy li Sukayri waxoon, bàyyi na ko ñi nga ànd ak: law anfaqta ma fi l ardi baynahumu lam yarda anka bihi man sha'nuhu alxasan. Jarrabtu qablaka ixwana alzamani falam ajid axan fi l ixaa alayhi actamidu wa ma raaytu siwa man saara muntafian minni wa illa alayya saara yantaqidu. Mu ne ko Cheikh Ibrahim, maa ngi lay xamal ne alali àddina yëpp bu ko Yàlla tegoon sa loxo, nga séddale ko ñooñ bañ la te dañ laa xiñaanee, lu tax ñu gërëm la mukk. Mu ne ko te li ma lay wax nii nag dama ko essayé. Mu ne ko jarrabta qabla ixwaan zamani, nit ñi xam naa leen bu baax, nit ñi dama leen yàgg essayé, waaye gisuma ci ku doy koo xam ne danaa wéeru ci moom. Li ma gis daal mooy ku paree jëriñu ci moom, ci man, bu ma ko jëriñoon mu ne ma duma dara. Wa ma raaytu siwa man saara muntafian minni wa illa alayya saara yantaqil. Salaamaaleykum sëñ bi, yaa fi gën, yaa fi gën a baax. Boo ko joxee mu ne waa koy noonu, boo ko joxee mu ne ah, kii kay du dara. Mu ne ko loolu laa gis, te maa ngi lay wax ne boo doxee yow it da nga gis. Moo tax moo waxoon ne ko: wala yaxurranka madxu man alayka gada yusni bima laysa fiika bayna man shahidu faqad yuaddu thanaau minhu fiika hijan in lam yanal minka ma li nafsihi yaidu. Mu ne gars yi lu ñu la tagg-tagg loolu bu la war, rawatina bu ñu la taggee lu nekkul ci yow. Waaye nag bàyyi moom loo ko taggee ci lu baax rek ñu ci moom. Mu ne taggam yooyu lu mu rafet rafet, li mu yéene woon ba muy ñëw ci yow, bu ko amul, tagg yooyu yëpp ay xas lay mujj nekk. Te nit ñaa ngi dund di gis loolu ba du set, nit ñaa ngi dund di gis loolu ba du set. Kon wa allafa bayna qulubihim, Yàlla moo tàppe xol yi, dimbale yonent bi ba tey nag. Képp kuy yenu lenn ci nuurul muhammad yi, Yàlla bu la buggee dimbale, ñu ànd ak yow luñ mën ci doon, ay taalibe, ay xarit, Yàlla dana tàppe seen xol njëkk ndax ñu mën laa dimbale, ndax seen xol yi buñu ànd ak ñoom duñ mën ci yow, duñ la mën a dimbale te du ngeen mën a continuer yoon bi. Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum wa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Nekk mbokkoo ànd ci Yàlla, loolu dara mënu koo amal lu dul ndimbalu Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla boole suñu xol yi te bennale kàttan yi ngir ñu mun a nekk ci yoon woo xamante ni dañ ciy xidma lislaam. Ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun di xool moromam comme boppam, xam ne lu ko lor moom la lor, boo amee ndimbal ndimbalam la. Loolu buñ ko defee danañ dellu ci li nga xamante ni mooy doole bi nga xamante ni moom lañ soxla. Te bàyyi loolu la digaloon mag ñi, te lim digaloon mag ñi loolu mooy digal boo xam ne dafay diri seen mbaanam ci taarix bu nekk. Mooy lim leen wax ne xaritoo leen, wa kullukum yattaxidu saaxibahu xalilan wa xibban wa yad'u lahu sirran wa jahran xatta law udina lahu fi duxuli aljannati bidunihi la yaqbal wa ana law udina li fi duxuli aljannati la bidunikum la aqbal, fa kunu antum kadalik wa ana maakum kadalik. Kenn ku nekk ci yéen, yéen a bokk yoon bi di dem oote ci Yàlla, jubale, jéem a jub, jàngale, jottali mission wala Cheikh Ibrahim. Mooy kenn ku nekk ci yéen, moromam na nekk xaritam, na nekk soppeem, na nekk kim dugal ci xolam, mu koy ñaanal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Kenn ku nekk ci yéen na jàpp xaritam jàpp boo xam ne buñ la waxoon bés penc aljanaa ngi nii, dugal te sa morom du dugg, bañal. Man noonu laay dundee ak yéen, yoon tamit noonu ngeen duggee dundee, yéen tamit noonu ngeen war a dundee seen biir. Loolu buñ ci nekkee dellu ci ndigali bàyyi, jàmm rek la ñuy am. Ndigali Mawlana Cheikh Ibrahim jàmm rek ci nekk, mbaax rek ci nekk, kawe rek ci nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xiir ñu ci topp ko, Yàlla dëggal suñu mbëggeel ci moom, dëggal suñu àndoo ci moom, may ñu ñi di ko woy di ko bëgg, waaye xiir ñu tamit ci ñi di ko rey. Yàlla bu ñu defalee lool, loolu mooy dayoog teranga. Ñi ngi koy ñaan loolu, Yàlla ñu ko defal ci barke weer wi. Di dellu di ndokkeel Cheikh Ahmad Muntaka, waaye di ndokkeel magam Cheikh Maam Alxaaji mi nga xam ne nangul na ko ne moo ko ommat ci yooni njub bi, te loolu tamit mbaax la, loolu kawe la, te ngëneel kenn du ko seedeel ñooñam lu dul ñi nga xamante ne dañoo am ngëneel. Di nuyu waa jotaay bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla boole méngoo ñu. Wa taqdi ilahi ma ataaka mataliban min alabdi Ibrahima walyatihi aljalbu bijaahi rasulillahi والصحب جملة، فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.